Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku jullit yi, seen dongo Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim. Tey nag dañ leen a indil vidéo bu doy waar bu am solo lool, mooy ñi nga xamante ne dañuy tux cigarette te bëgguñu lu dul bàyyi ko. Ndeysaan bari na ñoo xamante ni ba léegi ñu ngi tux te wax dëgg fa Yàlla bu ñu sañoon tey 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 ñu bàyyi ko, ndax xam nañ ne baaxul ci seen santé, baaxul ci seen yaram. Tey nag dañ leen ci indil vidéo bu doy waar bu yéeme boo xamante ne képp koo xamante ne tàqalikoo ak cigarette rek la bëgg, insha allahu taala bu dikkee danañ ko tàqale ak cigarette bu neexee suñu borom. Vidéo bi ñu leen defal dañ koo def rek ngir bëgg ñi nga xamante ne dañuy tux cigarette, ndeysaan jéem ci lu ne te munta deñ, wala ñi nga xamante ne dañuy jël alcool bi, mi alcool bi nga xamante ne dañuy naan te bëgg koo bàyyi, ak ñi nga xamante ne dañuy moy guddi ak bëccëg te bëgg tàqalikoo ak lu bon. Des ndeysaan nit dina jëf lu bon te fekk na dem na ba mujj gi bàyyi ko dong lay bëgg, waaye du am yoon wala du am tegtal buñ koy jox boo xamante ne luy tax mu bàyyi ko. Kon ñu leen di xamal ne leen képp koo xamante ni Yàlla dogal na seen dongo Serigne Modou Faye taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké, waaw, képp ku bëgg a tàqalikoog lii rek ñu leen wax nii rek, su boobaa ngeen bàyyee ko xel incha allahu taala. Su ngeen dikkee rek suñu borom mën na ci def tawfeex. Beneen ba mooy faru rab.